Maa ngi tudd ab Serigne Abdoul Ahad Gaye. Waaw, alhamdulilah, jóge naa fa. Ah, fay nañ ma. Biñ ma fayee tamit, ah, am naa sama tuut. Xam nga man ab kii laa, ab commerçant la, du ma toog. Am naa sama tuut yu ma ci dolli, dolli naa ci ba am ci immeuble bi muy R+4. Ma dolli ci beneen immeuble encore mu nekk R+5. Waaw, ma defaat ci beneen presque R+6, def fa samay xar ak samay laadu. Muy nii ci kaw, bu leen neexee mën ngeen ko vérifier. Kon nag sant naa Yàlla, sant yonent bi, sant leen, ndax wax dëgg Yàlla ak yokk rek laa ci jëlee, wax dëgg Yàlla. Ah, BRT bi nag vraiment noo ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax yéen waa ENDA yi ak waa CETUD yi, yéen ñëpp vraiment seen liggéey rafet na. Lu ne daj nañ ko, lu ne, lu ne, lu ne nekk ci terrain bi, duñ wàcc guddeeg bëccëg. Macha Allah, sama xol sedd na ci ñoom. Maa ngi leen di ñaanal yàgg fi lool te wér. Waaw, lépp lu ñu soxla rek taxaw nañ ca. Aw këyit sax moo ko soxlaa, dañuy jóg. Waaw.